Soxlawuma la. Ma yow ma waxee yow man laay adjoint.
Kon jotoo monsieur le maire.
Faaw ma jot, ndax li ma ko guuxal faaw ma yàbbi ko ko, ndax campagne kon na xam ne ñolong bay daan nekk ci ginnaawam naan rang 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 ba jël mairie bi nag ko tegg ci loxoom. Ña muy fal gënuñu maa jàng, gënuñu laa jàng. Yaa may dégg? Te yow xam nga ne wax dëgg Yàlla nag, Awa, yow yaa ngi ci kër gi tëdd ko jóg rek nga fi nekkee.
Waaw nijaay, man tëdd gi jóg ki gënalu ma. Su ma sañoon boo xëyee gàddu sa saak, ma xëy gàddu sama saak, bu ñu wàccee dajewaat ci kër gi. Foo defee 20 moom faa def juróom, waaye tëdd ko jóg neexul, bëgguma loolu.
Maa ko naan jàkk moom monsieur le maire, ne ko sama soxna laa bëgg nga def ko muy nga def ko ministre mbaa mu def la député. Yaa ma dégg? Ministre de la femme war nga koo ko mën a doon.
Yaa wax lii.
Ah.
Yaa wax lii.
Man kay li ma cee naqar rek li leen dong la, damaa xam ne bu la defee poste yooyu noonu néeg bi day sooxe.
Ah. Déedéet.
Waaye nag loolu
Ah déedéet, loolu mënta nekk nag yow nijaay.
Ah.
Loolu koy mënta nekk, néeg bi loolu dara du ko yàq nag.
Néeg bi daa garaaw de.
Waaye loolu dara du ko yàq nag, ma ak yow rek.
Ah.
Dara du yàq loolu, yow xam nga loolu sax.
Ah.
Ah, yow tamit.
Wax dëgg
Liggéey ba liggéey ba la, waaye kër gi kër gi la nag.
Ah, wax dëgg Yàlla, monsieur le maire day, ah, wax dëgg Yàlla day, ah, am naa ci moom yaakaar, am naa ci moom yaqin bu wër kër ne bu ma ko nee sama soxna si damaa bëgg nga def ko ministre mbaa nga nommé ko ministre de l'intérieur, ah, mu tàggat ndaw ñi.
Yàlla baax na.
Ah, xam nga maire moom mooy nommé loolu yaakaar naa monsieur le maire foog fekk moom mooy nommé ministre. Monsieur le maire moom mooy nommé ministre de la femme. Ah, waaye tam wax dëgg Yàlla.
Dafa jaadu nag, man may xëy tamit di am ci lu may jàpp.
Si noonu.
Jàppale ci fen, ndax kër dafa metti nijaay, kër dafa metti.
Mi ngi noonu nag, te xam nga ne fa ne ñun suñu liggéey bi amat.
Mbaa jaam lu xew?
Ba yow kenn mën a nuyu da ngay nuyu xëy ma la yow ran xanaa amoo jom bu ñuy wax nga naan ma daj sa bët yi mel ne ay bëti unk. Nee naa la man ran dàq naa la sama kër ngir Yàlla may ma ko, dàq naa la, dàq naa la, basket naa la, désactivé naa la, supprimé naa la, ran dàq naa la ngir Yàlla, allez, sors, sors ma maison.
Monsieur le maire waay.
Wax leen monsieur le maire, monsieur le maire, nee leen monsieur le maire.
Moo dëkk ci dëkk bi.
Ah, kon monsieur le maire.
Tubaab ne xoolal. Ce qui fait rien n'entend rien. Espagnol bi ne xoolal daal ciao fratello qui dorma no per la pece monsieur le maire.
Waa koñ bi kaay leen xool.
Waa koñ bi kaay leen xool. Kaay leen seetaan monsieur le maire ñëw na.
Jërëjëf.
Monsieur le maire.
Jërëjëf Xaadim Bongo, jërëjëf Mbaras.
Jërëjëf monsieur le maire. Nekk ko fi di palaan baa nga loola am.
Jërëjëf, sama xol sedd na.
Maa la ñamal lool. Dafa loola saf monsieur le maire.
Kontaan naa ci yow. Ok, jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Boo neen def.
Ça va monsieur le maire.
Boo neen def. Ngeen maa seet soon.
Waaw, merci beaucoup monsieur le maire, parce que bu la neexoon doo ñu recevoir.
Dëgg la.
Man la Amara, man maay secrétaire mouvement bi nay leer. Kii ci mouvement bi la bokk, xam naa ne après dina la présenter boppam, ndaxte tungu ne du teew ñu ne nataal. Waaye nag bu ma nee la kontaan nañ ci yow maire, dañuy nax suñu bopp, nax suñu askan. Kontaan nañu benn yoon ci yow, parce que liggéeyoo amoon yaakaar ci yow moo tax ñu fal la teg la fi suñu kanamu maire, ndax nga doxal dëkk bi. Waaye maire bi nga ñëwee ba léegi seetlu nañ ne terrain yi ñu ngi ko doon jaay waaye dafa yokk. Seetlu nañ ne marché bi désordonné woon na mais dafa yokkaat. Santé bi maire doxul, dëkk bi courant bi doyul, ndox mi waxaale wu ma ko. Suñ demee ci sport bi moom jarul sax ñu naan am nañ maire, parce que sentiruñ seen bopp, du football, du basket, du làmb ji, ndaxte mbër Mbuur sax est-ce que amati na mbër? Maire liggéeyoo, te damay jàkkaarloog yow les yeux dans les yeux di la ko wax, parce que ragaluma la, liggéeyoo nag.
Waaw monsieur le maire, ñu ngi lay remercier bu baax, parce que bu la neexoon bu ñëwee fii dañu accueillir comme ni ko Famara waxee.
Dëgg la.
Dañoo yor fii benn mouvement bu ñuy wax Nay Leer, mais ñun daal dañoo gis ne bu nga toogee ba léegi gisuñ suñ bopp, te yow yaay suñu maire. Ñun dañoo sonn.
Suñu yaay fajar teel la ñuy xëy di root, to dañoo foogoon ne boo toogee suñu lamp yi day tàkk. Amuñu ay robinet. Ñun dañoo sonn, dañoo bëggoon daal nga dimbali ñu rek te Yàlla tax.
Ma baal leen, ma leen baal, soo leen baalee dañ koy ñaxal ñaxal ñaxal. Boo sañsee ba doo bilaay kenn
Waaye nag xanaa nga may ma boog boo ma nuyu la, wala boo ma mënul fay boog ma nuyu sama tante jee mu fay ma.
Boo ci amee leen looy wax, yéen ñaar ñëpp laay paqueté ñu ci biti. Ah waaw. Raan ndax naa la gën a ci biti.
Nijaay, balaa maa génn daa am lu ma bëgg ñu waxtaane ko. Yow umpuloo ni man bi ma ñëw si yow yoruma woon dara, kenn xaw ma woon, kenn talu ma woon, kenn bugguma woon. Umpuloo bi may ñëw si yow benn mbuus rek laa doon yor di dox si marché bi di góorgóorlu. Nga gis ma ak sa yërmande bëgg maa jàppale, ndax xam nga ni jeune laa buy ut. Mu tax nga jël ma dugal ma sa place, may góorgóorlu di liggéey ak yow ba ñu am fu ñu toll. Atelier bi, place bi changé bu baax, ñu ku nekk di jóge fu ne di jënd si place bi grâce man ginnaaw Yàlla, ndax doo fi toog li nga fiy nekk bariwul. Kon maa def loolu. Kon tey boo may dàq dafay gën a rafet ni ki nii ma ñëw sax ba sa biir gaale nga ne ma génnal, génnal, génnal. Man yow rek laa am te yow laa yaakaar pour nga jàppale ma ginnaaw Yàlla, ndax def nga ko ba fii waroo di ko yàq.
Nijaay, xale bii li mu la wax dëgg la, xamul kenn ku dul mu yow. Boo seetul dara it nga xool yaxee ci àllaaxira, yàgg yàgg danga koy fekki. Kon na rafet sa diggante xale bii. Xaw ma nag lan la ba nga koy dàq, waaye rafetul. Nit bu duggee sa kër di wax ak yow danga koy déglu, waaye dàq gi nga ko dàq ànduma ci ak yow.
Raan, jooy yi may jooy nii, ma damaa xam ne rek ne man dàq naa la. Man rek xam naa ne nit mënu maa ñaan lu ma ko may, ndax man dàq naa la. Loolu ma naqari, loolu tax ma jooy. Waaye ni ko ay jooy yër, ay jooy kii, ay yërmande yi nii de, jooyu xol bu jeex, xol bu bon, iñaan wo xam na su ma la reyee dem ca kaso ba. Loolu laay imaginer man nañ ma war a tëjee ci biir kaso bi, moo tax ma jooy. Waaye man Raan, barke Cheikh Daouda Samb borom ñib sama man maa la dàq.
Ah.
Raan, dàq naa la, dàq naa la, si fi ni jeex na, dàq naa la.
Nijaay, comme dàq nga ma,
Dàq naa la.
Dafa am lu ma warloo balaa maa génn kër gi.
May naa la lépp lu ma amee.
Ndax bugguma génn kër gi ba pare ñu yàq sama der. Balaa maa dem day rafet ma waxtaan ak sama tante ji, ndax tante jiw nga ma teraanga bu nekk. Kon rafet na balaa maa génn kër gi, comme génn naa place bi, balaa maa génn kër gi ma am lu ma la wax.
Del ñaf rek.
Jërëjëf maam Xaadim, Xaadim Bongo.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Ak mën a ñaf.
Ñaf rek.
Yaa ñaf rek.
Jërë ngeen jëf. Nga booy sant leen Yàlla, ndax sama demande d'autorisation yor pistolet bi daa génn. Su génnoon na dama naan la pisiw la kii meew ngeen dee. Ndax booy da ngeen maa yeb.
Dëgg la.
Su ngeen ma ñaanee autorisation ma baleen bi ñëw dugg si sama bureau. Amoo leen lenn li ngeen ma naan ay football ak ay kii dóor na fii. Yéen booy football ngeen na football na football bay bëgg a dee, amoo loola ñu benn coupe indi loola ñu ko. Basket bi ngi ni terrain basket bi. Football basket ngeen na 3 points bi indi woo la ñu benn coupe. Yow nga naan sama yaay daa root, sa yaay rootagul, dina root ba dootu amati mbagg. Yow boo yéen joueurs yi, yéen da ngeen nekk ci mbuur ëmbal. Amoo leen benn objectif, seen bii nga war a dugal ba mu ngeen ëmbal xale jigéen ñi. Sama koñ sept jigéen a fa nekkoon, cinq yi yéen a leen ëmbal. Fu ma jëm?
Dëgg la.
Man su ma amee ñu ma xam ñii laay waxal.
Maa la ko wax de.
Ñii.
Toog ci mbedd bi ataaya rek.
Ataaya rek.
Ku romb ñu piis.
Yi ko yomb ñu piis sa mbaras.
Dañoo war a ay patal bi.
Waaw.
Monsieur le maire.
Kon boo sañsee ba doosee.
Waaw. Ay yow da ngaa soxor ñoxor ñoxor. Ñii nag laa war a ñaf.
Del ñaf.
Ñii ñaf leen dagan na.
Génn dëkk bi.
Monsieur le maire.
Benn njëriñ waa secrétaire.
Pourquoi nga leen di ñaf?
Dama ne war a ñaf.
Mais jeunesse bi ci réew mi lañ bokk.
Dëgg la.
N'oublie pas nag te li la fal jeunesse bi ci lañ bokk, dañoo am seen droit wax seen ay besoins.
Pourquoi duñu wax li ñu bëgg? Mais am na droit ne yaayam day root ba tey. Yaayam bu du woon carte yaayam wala ñoom seeni carte, est-ce que di nga toog ci maire bi? Dañoo am droit laaj seen àq ak seen yelleef. Dafa jot état gëstu ñi nga xam ne ñoo di jeunesse bi. Dafa jot nag mairie bii gëstu ñi nga xam ne ñoo di jeunesse bi. Gis nga ñaar ñi su desoon ci ñoom donc doo toog ci mairie bi. Xëy na yeneen carte da ci ànd moo tax nga mën a toog.
Jërëjëf secrétaire.
Waaye dama ne ki nga àndal lu la neex laaj. Monsieur le maire ki àndal lu ñu neex laaj. Yëkkati loxo ca kaw a kaw.
Déglu ma li may wax ci monsieur le maire. Coca, Fanta, Coca, ku ko ci boole naan fee. Bëggeex naan ku sa xol ko ci.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaras.
Tanta am na.
Ah, ran yow sax li nga wax dëgg la, bu dul dara ma fekk yax yi nekk.
May ma sa baraj baraj gi am na lu xew. May ma ma wax ak gone gii. Raan, yow sama doom nga, yàgg nga di fi ñëw. Xam lu ma la benn ndëng.
Bu leen bu nitul histoire de, nitul histoire day tax ñu doo ko fenkat.
Kër gi nag doo mun a jóg-jóg rek bàyyi kër gi noonu dem sa yoon, mënul nekk parce que fii rek nga xam ci kër gi.
Moo tax Ndegam fii rek nga xam.
xamoo feneen.
Sama yaram daw na, jëlaat naa la ngir nga gën a xam li ci kër gi. Daal ñu dalal ak jàmm, bu subaa nga xëy tey, tey dimanche la, dégg nga? Bu subaa na nga ko bale, dégg nga? Te nga góorgóorlu, dégg nga? Jërëjëf.
Jëlaat nga ma si place bi.
Jëlaat naa la ci place, waaw. Jàmm ñëwaat du dëgg.
Tanta.
Moo gën ci yow de.
Man maa def erreur rek.
Ok.
Ndax nettali xuloo xuloo rek lay indi. Te yëfu xale rek laa def.
Yëfu gore la judduwul.
Waaw, mais nijaay, sama prime su ma sañoon nga yokk ko nag.
Teg naa si 10 000.
10 000 dafa ndaw, duma xale.
Teg naa si 1000.
25 000.
Teg naa si léegi 350 000 francs ma ne nangu naa.
Ok, kon baax na.
Nangu naa.
Am na loo xamante nag.
Waaw.
Après boo ñëwee place ba ñu waxtaane ko.
Waaw, wuy ma. Ah, mooy greffage boobu noonu.
Nekk da naan tanta rafet na.
Ah, Mooy li problème bi, greffage boobu.
Nañ déggante.
Greffage bi li problème bi.
Eh, waxal ak man.
Greffage boobu daal.
Déglu ma, déglu ma. Greffage ak gennu fas laa yemale. Yow mosoo maa yeb te doo ma yeb. Yow lan la looy rap rap, looy nëbb? Lan nga fiy nëbb? Xale bi ne nga ne ko dara di ko artu.
Waaw, da nga déglu ma wax la nag la waral coow li te ma wax la ko.
Waxal.
Greffage bu mu jëloon lebal ko jabaru monsieur le maire, ma di ko fayee ko ba saaga ko ca ne loolu ko naqari tuko ne waa kaay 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 kaay.
Toogal, toogal, bu ma yëkkati dinaa jóg, waaye nag lu taw xam daa yàggut. Yaa ngi ci koñ bi, maa ngi ci koñ bi, te fi dara du fi nëbbu.
Ran ko mën a fen la. Kii naa jóg ci mbiram, dama koy pikir corona mu dee kii.
Yow kii, yow nag koo bett nga secrétaire.
Dëgg la.
Secrétaire, yow ku ma bett nga.
Eh, bu ma waxati secrétaire, du ma sa secrétaire, sa adjointe la.
Adjointe, adjointe, damaa juum ay mel la adjointe. Yow ku ma bett nga. Yow adjointe, maa lay fay wala yow ñii ñoo lay fay?
Adjointe.
Te booy yéen sa yaay rootagul, dina gën a root. Ñun ñii ñoo fal géwal yi, tëgg ko di sabare, tëgg ko di jëmme yeeg bongo yi. Te booy, j'ai quelque chose à vous dire ah.
Monsieur le maire, fii nga juddoo, fii nga yoroo, fii nga màggee, fii nga fekkee baax.
Jërëjëf.
Sa yaay ñaanal na la, bul tiit bu ragal. Juddu gu rëy ndey ak baay. Fu la fayda borom, ku am kër ndey di nga am kër baay.
Ça, c'est sûr.
Waa Mbuur yow la ñu bëgg, monsieur le maire. Ndaw ñi yow la ñu àndal.
Monsieur le maire.
Mag ñi yow la ñu àndal. Jigéen ñi yow la ñu àndal.
Ça, c'est sûr et certain.
La bañ ñaafal ñaafal.
Ñaafal, jërëjëf.
Ça, c'est sûr.
Booy, vous deux, ndax nu ma amee sa temps bëriwul.
Dëgg la.
Ma sa temps bëriwul. Te je vais vous dire quelque chose, benn conseil bu ma leen jox. Boo liggéey su ngeen demetee bu mu invitation war a seeti kilifa, jël leen seen temps ngeen boros seen gémmiñ, c'est le minimum.
Surtout.
Surtout ça. Ba pare boo yéen un booy di ngeen a xeeñ. Yéen seen caleçon yi ngeen sol dem entraînement, kii saar yi ngeen jiital, du ngeen ñëwee du ngeen ko changé. Ça pue, moo ngi xeeñ. Yéen a ngi may déranger te aw ma temps ndax damaa woor, te su ma xamoon seen autorisation ñaan audience bi si lii lay jëm, duma leen may audience. Bu nekkee que ne Yàlla may na leen paas bi ngeen paasee. Wala déggoo leen.
Ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na monsieur le maire bi ngi ñëw dal seen kaw rek.
Dinañ dem nag, monsieur le maire.
Dëgg la.
Ndaxte recevoir nga ñu ba pare. Te mënatuma laa wax.
Dëgg la.
Lu romb la ma la waxoon, ndax dégg nga ko bu baax, ndax say nopp fàttu. Waaye nag nee nga ñu boo yoroon goon dag ñuy tiire.
Maa la ko wax.
Pistolet.
Bëri bal, monsieur le maire, taxut a mën a jàpp. Ndax Diir ka nga ñeme.
Waaw.
Beneen bi ci topp, nga ne ñu uti pat ak boros. Amaana boo am bu ñu amoon liggéey ci dëkk bi, dinañ am luñ ko jëndee. Fexeel nag ñu am liggéey ndax ñu mën a jënd pat ak boros. Maa ngi dem, merci.
Bàyyi leen football gi rek.
Monsieur le maire, carte yi la faloon, jàppal ne moo lay folli, amul benn njëriñ.
Yow ñu
Yow xoolal kii di wax di mel ne ko.
Waaye xoolal moo dugg ci dëkk